الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي.
Jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, ñi ngi am mbégte ak contentement bu rëy tey ji dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ni yéen ko taamul seen bopp, muy Serigne Touba ak mbokk yi. Am nañu mbégte di sant Yàlla bu baax, di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci ak Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ni moo nekk ci boppu njaboot bi. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam ba bépp naal boo xam ne naalal na ko lislaam mu àggale ko te ànd ak liggéey boobu noonu. Mbokk yi, ni nga am mbégte di ñaanal it, bu ñu tuddee Cheikh Sidi Muxtaar tudd nañu mboolem jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal ñi nga xam ne it yéen ñuy topp ci télévision bi, am nañu mbégte bu baax di jàkkaarloog yéen altine bu jot ci waxtu yi. Tey nag ñu dalal fi koo xam ni borom xam-xam la, di it koo xam ni universitaire la, koo xam ne day jàngale ci wàllu université yoo xam ni nekk na ci biir réew mi yëpp ba ci sax léeg-léeg ci bitim réew, muy Serigne Ibrahima Faye. Serigne Ibrahima, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy topp ci télévision bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi yëpp fu ñuy seetaane rek ci àdduna, ñu leen di nuyu, di sof suñu nuyoo te nuyoo maam Cerno mi, ndax nuyoo mooy suñu nuyoo, di ko sant bu baax te di ko ñaanal ci woo gi mu ñu woo ngir ñu jàngat leen li nga xamante ni dafa aajowoo ci sunu pas-pas, aajowoo ci sunu diine, aajowoo ci sunu doxinu àdduna. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Ibrahim ci nuyoo bu gàtt am solo boobu. Mu mel ni mbokk yi, niñ ko junjee woon ci ndorteel, xam ngeen ni seen émission Serigne Touba ak waxtu wu nekk day dalal ay boroomi xam-xam, ñu ànd ak ñoom ci thème yoo xam ni yu am solo lay doon ngir ñu leeral na ko dëgg-dëgg ba nga xam ne danañ ko mën a jariñoo. Thème yooyu ñu baaxoo di waxtaane nag, tey ñu tànn ci xidma. Xidma, xam ngeen ni baat bu siiw la ci yoonu murit. Mu mel ni sax bu fekkoon ni maanaam yoonu murit état la, mën nañ ni mooy constitution bi ci niñ ko mën a dégg ci gàttal. Xam naa ni dana ci ñëw, waaye sëñ Ibrahim, bu bëggoon xam maanaam lan mooy maanaam dëgg-dëgg ci loxo, maanaam baatu xidma.
Xam naa ni alxidmatu, ñu bari dañuy laaj ni maa hiya alxidma. Question yi bari na ci lool, waaye boo demee ci loola arabiya, xam nga loola arabiya dafa mooy langue bi ëpp solo ci àdduna, ndax mooy langue bi Yàlla waxee ak rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, quraanan arabiya. Naan quraanan arabiyan moom, loola arabiya xóot loolu, bari ay approche. Xidma boobu ñu war a waxtaane tey, boo demee boo ko bëggee xam, bu la neexee nga ni isaalu nafaan ila al muslim ibtigaa wajhullahi, mooy nga fexe ba ab jullit jot ca njariñ ya mu bëgg a jot, te yow ma ko jot, yow ma ko ca jotale, sàkkoo ci loolu ngërëmal Yàlla. Mooy nit ku mënta ñàkk dara te jaraloon na ko mu génne ci poosam def ca, yow nga faf defal ko ko te sàkku ci ngërëmal Yàlla, wala mu gën a yaatu. An-nashaat alladi yaqumu bihi saxs li nayli mardatillah, mooy mbir mu nit di taxawee, yitte ji nit di taxawee ngir di ko defal moroomi nitam wala moroomi jullitam, waaye nag lam cay sàkku du poñitum àdduna, ngërëmal boroomam la ci sàkku.
Loo xam ne la ëpp ci njariñ li nit ñee koy jariñ.
Waaw, li naan daafi maanawi. Kon bu dee ci loxo looloy xidma. Waaw, loo xamante ni boo koy def Boo ci sàkkoonu pay àdduna am ko ca, nga bàyyi pay ga sàkku ca pay ëllëg, loolay xidma loxootan. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahim ci baat bi ni ñu ko indee. Mu mel ni kon xidma bu ñu ko déggee dëgg-dëgg mooy maanaam loo xam ni liggéey la bopp mën nga koo def, te boo ko defee bu la neexee laaj ci fay, nga bàyyi fay ga def ko ngir li wàccillaahi. Lu ëpp it ca njariñ la, nit ñi ñoo koy jariñoo, waaye yow mën nga koo bañ a jariñoo. Defe naa ne loolu mooy baat bi dëgg-dëgg, te mel ni loolu la sëñ bi jublu ci forme xidma dëgg-dëgg liggéeyam. Mooy loo xam ni du liggéey pour fay, waaye liggéey la bopp da koy def ngir jariñ nit ñi. Mu mel ni kon am na noo xam ni philosophie yi nga xam ni philosophie am na ñu dégg xidma, ak fuqahaa yi nga xam ni ñu dégg diine, ak waa soufisme ñoom nan lañ leeral loolu?
Waaw, foofu xam nga buñ ne al faylasuuf mooy les philosophes. Philosophe nag ku ko wax sa xel dina dem ci, dana dellu ci Pythagore, moom mi ko njëkk a théoriser ci àdduna. Xam nga ñaari baat yu bokkul la, baatu grec la. Baat yooyu mooy philosophie, mooy albaxsu an alxaqiqa aw xubbul xikma. Mi ngi dugg ci loolu arabiya fi asri tarjama, ci la baatu philosophie dugg ci loolu arabiya, commencé ko di ko jëfandikoo. Mooy gëstu xam-xam, bëgg xam-xam, aw ca yoon wa, looluy philosophie. Loo gis rek am na philosophie. Bu fekkente ni nag philosophie yi ñu jukkati rek kenn, Ibnu Sina, dafa ni fekk nañu ñuy jëfandikoo baatub xidma jubla ca cëslaay li wala philosophie bi wala liñ ci mën a jàngate, maanaam yu addiha ka koy joxe mooy nit ku nekk am na xidma bu la war ak ci ña la féete kaw.
Am na xidma
bu la war ci ña la féete kaw. Ña la féete kaw it am na xidma bu leen war ca ña ko féete kaw. Kon dafa ay étape la. Ibnu Sina mu wax ni def xidma waajib la, maanaam obligatoire.
Mooy warteef la.
Waaw, daal ni sax mënta ñàkk bi doon ixtiyaar nag ci lu Waaw, Ibnu Sina.
settee daal. Ñëpp ko war a def.
Ñëpp ko Waaw, te ñi koy war a def mooy étape la.
la te amul settee.
Ku nekk ka la féete kaw war nga ku ko defal, kooku def defal ko kooku féete kaw.
Féete kaw ci mag wala ci daraja wala.
Maanaam sunu borom dafa ne wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajaat. Nit ñi yemuñu. Bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër.
Dëgg la.
Mooy ku nekk kala jaboote war nga koo xidmaal, kooku xidmaal ko ko jaboote. Te ñi njaboote jaboot yëpp mooy sunu borom subhanahu wa taala, huwa alxaaliq. Ndax ñaar rek nekk ci àdduna, alxaaliq wal maxluuq, ki bind ak ñi ñu bind. Ibn Sina wax loolu. Boo demee ci al fuqaha ñu jukko ci kenn, al aalim xujjatul islam Mutawalli Sha'rawi, dafa ni ni mu gisee moom xidma, moom faqih bu mag boobu daal ni xidma daal ñaari pàcc la, al zahiriya wal batiniya. Xidma bi nëbbu ci biir nit ak xidma bi feeñ. Ñu ni ko waaw, gën ñu koo leeral. Mutawalli Sha'rawi al Azhari al Misri mu ne gën koo leeral bi mooy dafa mel ni bu ñu bëggee xam lan mooy xidma ci fuqaha yi, Dafa ni haadayni nassayni maa yali: awalan an alxidma allati yastaxiquha al insan huna fi baqiyati almaxluqat al uxra majaziya. Mu ni xidma bi nga xamante ni mooy bu jëkk bi nga xamante ni nit moo ko yeyoo ci mboolem lu dul nit. Loolu gën naa yaatu loola. Xoolal, mboolem lu dul nit mi ngi liggéeyal nit, ndax sunu borom neen yi muy bind yëpp nit a tax. Wa laqad karamnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaat wa faddalnaahum ala alaalamin ala kasiir mimman xalaqnaa tafdila, ala kasiir mimman xalaqnaa tafdila. Kon sunu borom subhaanahu wa taala moo bind doomu aadama ba pare teral ko. Kon mboolem lu dul doomu aadama mi ngi xidmal doomu aadama. Xoolal xar,
mu ngi koy liggéeyal.
Mi ngi liggéey mboolem yëpp rek. Xoolal fas, xoolal nag, xoolal, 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 xoolal ba ci oto yi, xoolal ba ci avion yi, xoolal, xoolal, lépp mi ngi xidmal doomu aadama. Kon lu yaatu la. Mu wax ñaareel bi, nee na bokk na ci wartiif min alwaajibi al insaan i'tiraafu binniami wa shukri ala niamihi bil iman wa taa wa an yabxasa an maxduumihi li yaxdumahu. Mu ni bu ñaareel bi mooy warteef la ci nit mu reconnaître ki ko bind di boroomam. Mutawalli Sha'rawi ci xéewal yi mu ko def te ko ciy sant. Nee na sant googee noo koy sante mooy nga kennal ko, topp ko, te gëstu kan mooy sa boroom ba xam yoon wa nga ko war a awee ngir xidmaal ko. Mutawalli Sha'rawi daal ni nag xidma boobee nag bi maana an yaabudahu bi duni sharik, mooy nga jaamu ko te kennal ko. Kon boog mu mujj di xidma, xidma daal mooy ci Mutawalli Sha'rawi yi ak fuqaha yu mag yi, nee na al ibada.
Mooy jaamu Yàlla.
Mooy jaamu Yàlla. Bu fekkente ni nag ci mutasawifa, ahlu tasawuf, ñoom ni ñu ko gisee, mu ni mutasawif yi yëpp nee nañu approche yi ni ñu ko déggee dafa wuute.
Tasawuf.
Ahlu tasawuf, ndax day doon ñetti laaj nga boole ko benn yoon. Ahlu tasawuf moom nag dañu ni xidma daal mooy at-tariq as-sayr ila Allah.
Mooy
Mooy yoon wa jëm ca Yàlla. Yoon woowu nag ñaari marxala la, ñaari étape la. Bu jëkk ba mooy al marxalatu nafsiya.
Mooy?
Mooy ni ngay yare bakkan, yare jëmm. La Cheikhul Xadim waxoon ni sunu Borom defal na ma ñaar: ataani Allahu fi ruuxi wa fi badani maa laa yura li siwa zaati bila tuhami. Nit ñaar ñoo ko composé, ruux ak bakkan.
Malaktu nafsiya.
Waaw, wa saxsaxtu layin. Mu wax ni marxalatu nafsiya ak marxalatu ruuxiya. Daan ni marxalatu nafsiya nag, ahlu tasawuf ñuy wax, nee na am la, lu ñëpp bokk la, lu ñëpp mën a dugg la. Waaye nag marxalatu ruuxiya xaas la.
Mooy?
Particularité la, dafa am ñu ko jagoo.
Marxalatu ruuxiya.
Marxalatu ruuxiya.
Mooy?
Waaw, mooy marxala tàggat sa ruux ba mu dëppoog ngërëmal sunu Borom subhanahu wa taala ci lépp. Marxalatu nafsiya tamit mooy nga tàggat sa bakkan, nga bañ a jël sa bakkan def ko yilimaan. Moo tax làmb yëpp, bëri yëpp, benn dongo ci baax, muy bëri sa bakkan.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek ci baax. Façon bëree yëpp, benn rek ci baax, muy bëri sa bakkan. Foofu fuqaha yi wax lo, mutasawwif yi wax ni kon loolay marxala, al marxalatayni. Daa di ni nag al marxalatu nafsiya mooy mujahada, mooy jihaad, mooy marxalatu nafsiya, mooy jihaad. Képp ku jihaate sa bakkan di jihaad ci yoonu Yàlla, yaa ngi bëri, yaa ngi ci al marxalatu nafsiya, mooy bu njëkk ba. Waaye nag al marxalatu ruuxiya mooy xidma. Mutasawwif daal di ni kon daal xidma mi ngi tàmbalee fi mujaahada yam. Boo jihaatee ba fi jihaad yam ba mu jeex tàkk.
Mooy boo jihaatee ak sa bakkan ba.
Waaw.
Ba fi nga yem.
Ba fi jihaad yam.
Waaw.
La ca des nag mooy xidma. Kon ndekete kon xidma mooy jaam Yàlla gi gën a kawe ci am ngërëmal Yàlla. Kon fi mujaahada yam Mooy marxalatu ruuxiya, mooy xidma.
mooy marxalatu ruux yi. Mooy tàggat sa ruux.
Aha, mooy xidma ci ni ko mutasawwif fi waxee. Ñoom nag ñu utal ko liñ naan madhab, aw yoon wooy aw ba tàggat sa bakkan ci marxalatu nafsiya di al mujahada ba mu jeex, nga doo ko tàmbale nag al xidma di marxalatu ruuxiya. Kon ndekete maam Cerno, kon marxalatu ruuxiya, tàggat sa ruux dëgg mooy xidma ci mutasawifiin. Foofu tamit yemu fa. Cheikhul Xadim danañ ci dugg léegi. Dafay mel ni xidma daal mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax nag mutasawwif fi utal ko aw yoon.
Am mel ne muy junj di wax naan lawlal xidmatu masaalihul ibada ma bittu fi dunya waahida.
laylatan Waaxida, waaw.
Mel na ni kon loolu moo tax mu xam ne kon dëgg-dëgg jaamu Yàlla rek moom mooy xidma. Moo tax dara andiwu ko fi lu dul liggéeyal yonente bi. Ak tamit tuddee boppam. Maanaam avant muy tuddee boppam Xaadimu Rasul, mu liggéey bu am garab, xam naa lu yaatu la loo xam ne danañ ci dikk. Mel na ni li nga leeral ci fuqahaa yi ak philosophe yi ak waa tasawuf, ñi nga xam ne noonu lañ déggee xidma. Mel na ni sorewul. Li ma ci gën a dëgërloo nag moom mooy waa tasawuf, nga xam ni niñ ko waxee léegi, nit ki daal fi muy tàmbalee ci xidma mooy mu tàggat bakkanam. Saa bu demee ba jihaad ji jeex fi bakkanam, nga noonu Sëñ Tuubaa waxee ni malaktu nafsiya, nga xam ni bu demee ba nga xam ne nag moom na bakkanam, foofu lay tàmbalee nag xidma, nga xam ni ca lay tàmbalee nag di tàggat ruuxam. Kon ci tënk daal mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Mu mel ni kon Sëriñ Tuubaa, baat bi li muy yàgg-yàgg ci arab, déggin wi mu ci am kenn mësu koo gis. Mel na ni sax turam wi nga xam ni ndax ñaar yooyu benn la, mooy li ñuy wax ci xubudiya, mooy li mu wax ne abdullahi wa xadimi rasulihi. Mel na ni wenn wee te mooy xidma rek la. Boo ko jàngatee dëgg ba noppi it, boo seetee képp koo xam ni tudd na xaadim, day mel ni dañuy jàpp ni ab murid rek la war a doon, ndax ni sëñ bi jëfandikoo baat. Nan nga déggee xidma bi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa andi?
Waaw, foofu Cheikhul Xadim lu mu fekkoon mu baax da koo gën a baaxal, lu mu fekkoon mu mel ne neen da koo yeesal.
Ndax façon xidma yu bari.
Façon xidma yi wax na ahlu tasawuf ñoom dañ koo jàppe madhab, aw yoon.
Aw yoon.
Cheikhul Xadim nag manhaj la ko jàppe, méthode.
Méthode. Ñaar yu sore.
Ñaar yu soree la, satanama bay la. Ahlu tasawuf dañ ko jàppe aw yoon bu ñuy sóobu, Cheikhul Xadim jàppe ko méthode, kayfiya. Waaw, demal ca Irwaau Nadim min xasbi xubbil Xadim, da nga ca fekk Cheikh Mouhamadul Amin di nettali mag ñi njëkkoon ci Cheikhul Xadim nu mu leen yare woon. Kon méthode la, kayfiya la.
Ñee nag mazhab lañ ko jàppe, ñi moom mu jàppe comme méthode. Kon mu indi ci lu bees peq. Ba tax na dégginam ci wàllu xidma dafa laaj ñu naan qiraa taxliliya waaya nag, waaye tamit haadifa. Ñetti mabxas la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mooy sookul yi nga xamante ni ci lay tarbiya nit ñi, ci lay leen di jàngale xidma. Ñett la. Bu njëkk ba mooy al mabxasul bayaa.
Mooy?
Mooy jaayante. Kii def xidma balaa tàmbali dara na jaayante, jaayante dëgg, ndax inna Allaha ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla ku jaayantewul defut ak yow neen.
Dëgg la.
Kon jaayante na Cheikh Ibrahima Fall defe woon ak Cheikhul Xadim, ni ko ci àdduna soxloo ma fi lu toll ni dee dee bu wee, ngërëmal Yàlla rek laa bëgg, te yow mii la ma Yàlla boole.
Dëgg la.
Na maam Cerno defoon sa turandoo ak magam ju baax ja, na Cheikh Anta defoon ak magam ju baax ja, na Sëriñ Issa Diène defoon, na Sëriñ Dame Abdou Rahman defoon. Cheikhul Xadim ku ci am da ngay jaayante, ndax moo ko waxal boppam. Dafa woo ñaari doomam, Cheikh Moustapha Al Karim, Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëriñ Mor Roqay Bousso, Sëriñ Massamba Mbacké ca Jolof, daal di leen dama leen a bëgg a laabiire tey daal, duma bàyyi kenn ci yéen, jublu ci Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, duma nijaayu kenn, jublu ci Sëriñ Mor Roqay Bousso, duma magi kenn, jublu ci Sëriñ Massamba. Ne li fi nekk nag ku ko fi sàkku mooy jaayante gi, may sa baay di sa nijaay di sa mag. Kon yoonu jaayante la. Kon xidma ki ko bëgg def dëgg mooy mu jaayante ba noppi, jaayante ku mat a jaayanteel. Ñaareel bi di al mabxas al irada, maanaam cofeel bu mat sëkk, ndax sart la ci boo jaayante ba pare cofeel gi day mat nag, ndax wax na ko sax sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar nazamtuha xawfa i'tiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh, maanaam dëggal sa cofeel. Kon mënta ñàkk cofeel mu wér ci xet ma ni ko Sëñ Tuubaa gisee.
Dëgg la.
Ba ca des mooy al mabxas al xidma, mooy troisième étape bi. Boo demee ci tasawuful islaami yi dañ lay wax ñett, dañ naan la yoonu gaa ñu baax ñi ñett la: idrakul xissi, idrakul aqli, shuhudul qalbi. Mooy ki ñuy tàggat mu jëm ci yoonu Yàlla, dañ koy tàggat ba li muy yëg cinq sens yi, alxawaas alxamsa, du ci yëg lu dul Yàlla. Mooy idrakul xissi. Idrakul aqli, xelam du ci xalaat lu dul Boroom subhanahu wa taala ak ay kawtéefam. Shuhudul qalbi, xol bi ni muy baatre lépp tur Yàlla lay doon. Noonu la Cheikhul Xadim tàggate woon Cheikh Ibrahima Fall ba mu doon exemple ci xidma.
Di modèle bu mag.
Modèle.
Wàllu xidma.
Waaw, kon moo tax Cheikhul Xadim wax ni kon sama dikk gii sababu xaybati anna Allah, dem gi ma dem ci géej gi, tukki bi ma tukki, xam nga dafa am loo xam ne zahir la, am loo xam ne baatin la. Waaye baatin bi sababu xaybati anna Allah arada an anaala minhu ljaha, waaye wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawm. Kon ndekete sauveur la buy sauver nit ñi. Looloo fi indi Cheikhul Xadim. Ñi sawara yee woon la doon ràmmu si, dagg ceen yi lëkki diggante ñoom ak sawara. Ba mu ko daggee ba noppi la dellu fa mu jóge woon. Cheikhul Xadim moo tax xidma ni mu ko déggee ci ahlu tasawuf moom rek moo ko déggee nii. Méthode bi mu ko awee, ndax ñoom mazhab lañu, aw yoon la, moom mu ñëw indi méthode, te loolu xaas la ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu.
Foofu danañ fi jukkat nu mu daan liggéeyee moom, nan la doon xidma.
Xidmaale Yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam. Dafa ni: wahabta lii kawni abdan muxlisa fi sirri wal jahri xadiman muxlasa. May nga ma yow sunu boroom ci sama nekk ma doon ab jaam boo sellal, wala jaam buy sellal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, waaye teg ci it may nga ma may liggéeyaa ko ne rasulullahi buy sellal. Mu wax ni ibadatan laka wa xidmatan lahu. Xool foofu, ibadatan laka wa xidmatan lahu.
Mooy?
Mooy jaamu gi moom yaa ko moom, sama jaamu yaay borom, waaye liggéey bi rasulullah yaay borom.
Dëgg la, mooy abdun wa xadim.
Waaw, ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man ala alwara faddalahu.
Ay li ci man war.
Mooy lu yéeme Maam Cerno. Moo tax Cheikhul Xadim, boo ko bëggee xam, demal ci bindam, moo gën a leer, moo gën a wóor. Ndax ku jàng mbindum Cheikhul Xadim ne Sëñ Tuubaa nee na ma, moo gën a wóor. Mu ni kon ibadati bi xidmati lil mawti waliye jut bi daraki kulli fawti. Nee na njaamu gi ma lay jaamu ak liggéey bi may liggéey rasulullahi, danaa ko def ba keroog may sàngoo suuf, dara du ko rax, dara du ko kooj. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon jaabante diggante Yàlla ak rasulullahi, ndax dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun lissamadi. Yàllaa ko tegtal rasulullahi, mu ñëw ci rasulullahi, mu ànd ak moom jëm ci boroomam.
Ay raama rasulullahi.
Min ilahi kawni Wa abdullahi.
xadimahu.
Waaw, kon ginnaaw nag loolu moo ko waxal boppam, yonent bi sàkk loolu ca boroomam, boroomam defal ko loolu, raama rasulullahi min ilahi. Kon ndekete xadim joojee tuddewu ko boppam.
Dëgg la.
Maanaam faggu ko, dañ ko koo faggul. Xam nga li ñu naan al kasb ak al mawhiba bokkul.
Dëgg la.
Loo faggu, li naan ak xaal ak maqam bokkul. Kon foofu tamit da nga fi déggit ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di wax ci ni muy liggéeyee xidmatu xayril aalamiina ahmada alayhi taslima karimin xumida. Faraxatil qalbi wa nafsi tayabat bi makaarihi li gayri dahabat daawtu rabbiya kawni dahra xadimahu dunya wa uxra li xubbin qad bara kabida. Foofu yaa ngi fi dégg ni nee na liggéey bi muy liggéey ki gën ci mbindéef yi di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bégloo na ko, tax na mu am stabilité ci wet yépp, tax na it mu mucc ci mboolem pexe yi. Mu ne ñaan na boroomam subhaanahu wa taala ba boroomam may ko ko ci mu nekk liggéeyee ko Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci àdduna ak alaxira, du fii rek, àdduna ak alaxira. Waaw, mu ni faf xidma sax mooy sama diine. Nee na xidmay diine. Moo tax foofu sew sew dugg na fa. Nee na xidma mooy diine. Sëñ Tuubaa nee na diini xidmatu nabiyil maqbuuli bima li yaxtaara maa sabili. Nee na xidmay diine mooy yoonam. Mooy xidma, mooy yoon wi mu aw. Moo tax bu ñu lay waxee wan yoon moo gën a gaaw ci am Yàlla, neel xidma. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na xidma mooy diineem.
Kon nan nga déggee loolu dëgg-dëgg?
Waaw, ni ma ko déggee mooy ci àdduna dafa am ku gënalul ki gën, ki gënal Yàlla mooy rasulullahi.
Dëgg la.
Ginnaaw rasulullahi moo gënal Yàlla ci lu mu bind, moo ko gënal. Sëriñ Tuubaa xam ni
Moo ko gënal, moo tax sax ñu bind loola.
waaw. Waaw, moo waaw.
Léegi nag ginnaaw lépp mu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mooy sangub lépp. Kon ku bëgg a am ngërëmal sang bu mag ba, awal ca ka sang bu mag ba gënal ci lépp.
Dëgg la.
Moo tax mu ne ko yaay sama diine.
Dëgg la, xam nga, xam nga.
Xam nga diine du nation, mission la.
Du nasm mooy.
Du diine.
Waaw.
Du nation.
Du nation.
Mission la. Diine du xeet.
Dëgg la.
Di suñu borom naan inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu.
Waaw.
Du qabaa'il, du shu'ub.
Dëgg la, waaw.
Mission la.
Mooy amul kenn ku ko moom rek. Ñëpp ci bokk yam.
Waaw, mission la.
Mission la boo xam ne.
Mu ne nag mission booba nekk di diine, yonent bi sama diine.
Dëgg la.
Ndax lu mu bëgg bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko. Yoon wu mu xal la aw, yoon wu mu xalul awuma ca.
Dëgg la.
Moo tax mu ne diini xidmatu nabiyil maqbuli.
Xam nga kon loolu wane na ne moom la koy xidmal ci Di juróom benn weer yi muy julli ci.
Ci lépp. Wallaay, wallaay.
Juróom benn weer yi mu koy tagg. Mu dafa am fu mu wax ni daa jëm ci boromam. Mu ni ko bul agsi. Nee na mu ni ko mënuma ñàkk a agsi, mu ne ma bul agsi ba mu ñetti yoon. Nee na ma dal taxaw jaaxle, mu yónni Seydina Jibril ni ko ne ko ma wax ni balaa kenn agsi ci man daa jaar ci sama buntu tamay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma ne ko kon nee ko na ma may, na ma may làmmiñu xarab ndax damay ajam. Nee na mu daal di dem nas tuut mu dikk ànd ak jëmm muy naaw ak xarut ak bayaan. Nuru na ni mooy li mu wax ni an naxwu wal xarudu wal bayaanu lii sulibat wali bi al ayaan. Nee na ma daal di moo tax baatinu mbind mi mana, waaye saayir si mana, waaye baatin ba dëgg-dëgg moom ma. Waaye daa la doon xool ci la wax di tuxal.
Ndeysaan.
Moom la koy liggéeyal ci kon salaatu sitta bi ma dañ sitta. Nga xam ni kon boo xoolee da koo def kon léegi li nga wax mooy méthode la ko def boo xam ni ci lay yare ñi mu àndal, ci lay liggéeyee it ab liggéeyam ci digganteemu boromam ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma bàyyi la nga àggale fi nga tolloon.
Foofu mujj wax sax ndaan ni sama lépp faf lab na, sama lépp lab na ci liggéey Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni taabu fikri wa intizaamu kalimi fi xidmati almuxtaari faxri qalami. Maxa rasulullahi anni lawmi. Taxdimuhu yaqazati wa nawmi. Mu wax ni yaxdimuhu alfuaadu minni walyadu ila aljinaani wa hudaahu afyadu. Wa hudaahu afyadu. Mu ni xalaat naa ba sama xalaat mujj lab, taibtu fikri, xalaat naa ba sonn. Mu ni ni may composé samay woy ak samay ak wax yëpp, moo xam nazm wala nasr yëpp, jooyal naa ko ci liggéey Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ne mooy puukare.
Moo xam yi muy woy la, moo xam yi
yëpp, yëpp fa la ko jooyal. Mu wax ni yonent bi tamit ginnaaw mooy almaax yi, mooy farkatu bàkkaar yi. Mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem yeddaage lu ñu ma war a yedd, yonent bi far na ko, kenn du ma yedd ci dara. Maxa rasulullahi anni lawmi. Ci lan? Ci liggéey gi ma koy liggéeyal, ci bu may xoole ak bu may nelaw.
Dëgg la.
Naw mi ibadatun. Sëñ Tuubaa ak jaamam, nelawam sax ak jaamu la. Nee na lépp.
Dëgg la. Xool. Ibadatun rabbin la sharika.
La sharika lahu, wallahi wa.
Nelaw ak jaamu Yàlla goo xam du ànd ak bokkaale.
Wallahi. Mu ne nag Cheikhul Khadim foofu moo tax war nañ fee toogaat, war nañoo toog jàngat, surtout nag ci niveau yi gën a kawe, jàngat xidma ci Cheikhul Khadim. Mu ne kon bu may xoolee ak samay gët ak ba may nelaw yëpp, maa ngi liggéey Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Yemu fa. Mu ni sama xol, samay loxo, sama lépp da koy liggéeyal ba aljanna. Nee na bu àjjana, bu ñu demee àjjana sax, danaa continuer di liggéeyal Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa mu wax ni
Abawtuhu bi xidmati.
Wallaay.
Wa nafsi. Bi xidmati wa nafsi ila ululi ramsi.
Ma goog, waaw. Mu ni sama yitte mooy ala alladi qad Xidmatuhu ala allazi xidmatuhu ashgaali maaxi lfira wa shakki wal idgaali. Mu ni sama yitte, sama soxlu lenn dong la, sama occupation mooy liggéey rasulullahi alayhi salatu wasalaam, xidmaal ko, moo ma faral lépp nag. Fér-fér rek, ay ayib ak sikki sàkkaak yëpp moom ko faral. Lépp lu noonu rek liggéey rasulullahi moom ko faral. Mu ni kulliyati saarat jalla xidma.
Sama lépp.
Sa kulliyati la wax. Lil Mustafa munzu kafaani sadma. Sama yëpp mujj na nag faf di liggéey rasulullahi alayhi salatu wasalaam. Kulli lépp lépp.
Lépp.
Dafa lapp ci liggéey rasulullahi alayhi salatu wasalaam. Moo tax lu mu am liggéey rasulullahi moo ko may. Mu ni yadi lisaani wa fuaadi xaadima lahu bi xatti wa bi zikrin daaima. Sama làmmiñ wii dama ci raay wa huwa allazi aqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Léppam xëy na jëmm ji moom mën nañ koo gàllankoor ba du dem Makka ci zahir siyaara ji sang ba rasulullahi, waaye lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Làmmiñ wi, xol bi, làmmiñ wi dana sax ci tudd rasulullahi. Lépp lépp. Waaw, nga gis foofu kon liggéey gi muy liggéey rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di Cheikhul Xadim al xidma mooy gën ji càkkutéef. Mu ne ku ñu mën a liggéeyal rek rasulullahi mooy gën ci ki ñu war a mën a liggéeyal. Ku ñu mën a tagg rasulullahi mooy gën ci ku ñu war a mën a tagg. Ku ñu war a roy rasulullahi mooy gën ci ku ñu war a roy. Axaqu jumlatil wara bil xidma bin nazmi wa nasri rasulu rahma. Ki gën a yeyoo liggéeyal ci mbindeef yi yëpp moo xam bi nazmi wa nasri ci way ak wesar mooy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne jaaltu xidmati hadiyatan lahu wa artaji min al ilahi wasla. Maanaam def naa liggéey bi ma koy liggéeyal hadiya, waaye maa ñaan Yàlla suñu borom mu àggaleel ma ko.
Dëgg la, dëgg.
Xoolal.
Gis nga fi wax sax naan jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi niam.
Babi niam, waaw.
Waaw, nga xam ne alal yeeg daa yeeg xalima yi yëpp sax daf koo jox.
Mu ni zaadani xidmatuhu almardiya fi xidmati almuluki lil hadiya. Mu ni dëdd naa liggéeyal ñëpp, moo xam buur rek lu mën doon, sama yoon néew ci ñoom.
Liggéeyal ma kenn.
Liggéeyal ma kenn, rasulullahi rek lay liggéeyal. Xam kooku dafa leer. Moo tax mu daal di leeral moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci leeral bu wér. Mu ne nag lan moo war, lan moo ma xiir ci di ko liggéeyal ak di ko tagg lan? Waaw, nee na du bëgg àjjana, du ragal sawara. Waaw, du xemmem àjjana, du ragal sawara.
Déedéet, bu doon bëgg àjjana kenn du ñaan boromam mu dem ba ci ëllëg Waaw.
Mu ni di ko liggéeyal. Mu ne nag liggéeyal gi ma koy liggéeyal ak bëgg gi ma ko bëgg, sabab bi mooy daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi.
Dëgg la. Daani ila madi nabi hubbu zaatihi.
Xubbu zaatihi. Daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi wa bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmana. Mu wax ni yaquuduni li xidmati almuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lilbaari. Yaquuduni li xidmati almaaxi rasul xubbi zaatahu wa li jaada bisul. Mu ni li tax ma koy liggéeyal, bëgg ko rek, bëgg jëmm ji rek. Maam Cerno neen loolu rek. Neen bëgg jëmm ji rek.
Jëmmam rek.
Waaw.
Billaahi ahbabtu.
Wallaay wallaay, nee na bëgg ko rek. Waaw, nee na bëgg jëmm ji rek.
Billaahi ahbabtu. Alayhi xayru
Waaw, mu ni li may wommat ci ma koy liggéeyal, yaakaar ko rek.
Ndeysaan.
Li may wommat ci di ko liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy almaax yi xubbu zaatihi rek. Waaye nag bëgg gi ma ko bëggal, gi ma ko bëgg moo ma wommatal lépp lu ma soxla.
Dëgg la.
La ilaha illallah. Mu wax ni moom Cheikhul Khadim ba tey ci liggéey ko, mu ni liggéey gi mujj na sax mu def ko faf mustamiran, mu sax, mu daan ni xilaami alayha daynu ixdaami nicmati wa ixdaamuhu anqa dalali wa wasmati.
Boru tagg.
Ginnaaw daf koo amel barub tagg, li mu ko tagg lépp xool kenn xamul laa tu'addu wala tuhsaa, waaye amel na ko ndax nag tagg googu mu koy tagg moo ko faral réer, moo ko faral taq-taq yeeg ayib yeeg yëpp yëpp moo ko faral. Mu ni kon du ma dañ ci di ko liggéeyal. Mu ne yafna alladi min umrihi qad baqiya fi shukri wala xidmati insa rabbiya. Sama dund gépp danaa ko jeexal, sama dund gii ma dund li ci des yépp danaa ko jeexal. Kon da nga ci dégg mooy dundum gépp dana ko jeexal ci lan? Yafna alladi min umrihi qad baqiya, di ko sant
moom Moustapha,
di ko liggéeyal. Waaw, bu soobee sunu borom subhanahu wa taala. Kon mu wax ni moom sunu borom subhanahu mu def liggéey gi mu koy liggéeyal mu wëy faf ba àjjana faf. Fii la gën a leere sax. Mu ne kawniya xaadima nabiyi wal kitaab fadlun min al wahaabi la min iktisaab. Mu ni sama nekk ci jëwriñu rasulullahi ak di ko liggéeyal, di liggéey rasulullahi, di liggéeyal alquran, xaadima nabii wal kitaab. Nee na nag ngëneel la ca nekk lu tukkee ci sunu borom subhanahu wa taala, nit mënu koo fàggu, Yàlla rek mënu ko yenkawal.
Dëgg la.
Kon lii mu am du lu mu fàggu, lu ko sunu borom baaxee la. Nee na kenn mënu ko fàggu, lu sunu borom baaxee la. Mu ne akramani albaaqi bi xidmati albasir wa qalami ila almadiyaati yusir zinatu zahiri wa batini maan kawniya xadiman lahu mutabia. Moom ci xoolal lii rek. Mu ni sunu borom ci boppam da koo terale mu des di liggéeyal rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax da koy liggéeyal ci àdduna, liggéeyal ko ëllëg yawmal qiyaama, liggéeyal ko ci àdduna, liggéeyal ko ëllëg aljanna. Moo tax Sëñ Tuubaa day continuer nekk xaadimu rasul fi dunya wal uxra. Waxoon na ko. Nee nag sama taara ak samay gànjar ak yi nga xamante ni su ma ko takkee ñëpp xam ni man dong nga am te kenn amu ko, yonent bi rek lay liggéeyal ko la. Waaw, wallaay wallaay.
Muy takk nga xam ne Mooy ay gànjaram.
mooy ay gànjaram. Waaw, maanaam liggéey rasulullahi dara raxu ko. Te yonent bi nag nangul na ko ko. Moo tax mu ni
am na sax fu mu wax ni bayaatuhu bi fuaadi ayna lam tarahu ayni wa aqdimahu lillahi muftarida.
Muftarida.
Nga xam ne farata la def ci gannaaw jaayante gi, xidma farata la ko def ci
Ma ko ma ko ma ko. Kon mu mel ni Maam Cerno mu àgg ci ni di jégglu sax gàttañ lu gi mu gàttañ lu ci tagg sangam ba ak li mu ko tagg lépp ak ni mu ko xeebe. Waaw, mu ne lillahi tubtu lyawma min taswifi fi xidmati lmuxtaari zi tashrifi.
Xaara midaadi aara fuadi amadi haadi lil budala.
Ma ngoog, nee na gàttañ lu gi sax. Waaw, ak wasu ak sikki sàkk yeeg yu demee noonu ñu ngi ci jéggalu. Waaw, yooyu yëpp façon yi liggéeyin la. Mu ni nag bu kenn nag wartu sikk sàkk ci man nag, ci man liggéey ko rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne anna yashukku ahadun fi kawni xadima man ju'ila nuural kawni. Naka la nit di sikk sàkk ci man, ci sama nekk may liggéey rasulullahi, kenn waru ci sikk sàkk. Waaw, mu ne dalla allazi yazunni, waaw, yazunni xayra xadimil xayra alxadim lil Mustafa allazi as-siyaadatu tadum. Mu ni sànku na ñi nga xamante ni dañ maa njortul, yazunni
njort ci man,
njort ci man Nekkuma liggéeyaa ko Rasulullahi, nee na ñoom sànku nañu. Ñoom daal nañu xam ni liggéeyaa ko Rasulullahi mi nga xamante ni ak càng ci moom la yem. Waaw. Mu ni man zanna ni gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Képp ku ma jortol dara loolu liggéeyaa ko Rasulullahi, kooku juum na. Man mii du ma liggéeyal kenn ku dul Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag kon rasul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jëwriñ ji ñu war a mën a liggéeyal ci xidma. Kon xidma mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg. Kon bu la neexee nga ni jaamu Yàlla mooy xidma, xidma mooy jaamu Yàlla.
Dëgg la, benn la, mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi.
Ma ko Voilà, xam naa xëy na la des c'est question bu mujj bi.
Benn mënu cee dem bàyyi morom. mooy Ndax ni bay yow ma indi léegi rek. Dafa dem ba mujj ni xaara mi daal di aara fuaadi am maddihi haadi lil budalaay fa kayfa ahwi madaan li muyi wal madu muyi lil xuqalaay. Nga xam ni dem na sax ba ni daayam yi muus na, waaye nag ay bindukaayam jeex na. Tey naka lay mën a taggee koo xam ni maanaam mënta jot niñ ko war a taggee dëgg dëgg.
Dëgg la, dëgg, ndeysaan.
Ci ñaam nga xam ni Sëñ Tuubaa maanaam jamono bu ne da ngay gis ni xeeb na li nga xam ni wax na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ci wax rek, lu mu rëy rëy, day mujj xeeb ko. Te it jébbal ko léppam it boole ci xidma boobu. Ni jumlatu maali wa midaadi wal xalam. Nga xam ni alal yi mu am ak daa yi mu am ak xalimam, nga xam ne moom la koy taggee ka bind sax, yooyu sax dañuy hadiyatun lil Mustafa, jox na ko Yonent bi Laka yaa nabiyyu manazili wa mawatini mawaadi'i laka bil ali mutaawisa.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne këru boppam ak dëkkam bi di Tuubaa ba ci réew mi mu dëkk di Sénégal sax, da ko joxaale Yonent bi Nga xam ne ko bàyyiwul dara.
alayhi salaatu wasalaam.
Waaye sëñ bi mel na ni li taxoon muy liggéeyal jullit ñi, mel na ni Yonent bee tax, ndax dafa ñëw nekk ko yeesal diineem, liggéey ji jullit ñi liggéey bu rëy. Liggéeyal na leen ci Alquran, liggéeyal na leen ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam yëpp. Naka nga mën a andee loolu?
Waaw, foofu dafa mel ni Yonent bi maanaam liggéeyal na Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci Alquran. Ndax ni mu ko liggéeyalee ci Alquran mooy lam fi fekkoon ñu koy def, xufaas yi di ko def, di ko ndagarewal lekk, di ko fecce, di ci dugal lu ci bokkal.
Alxuraan.
Waaw, taaxuraan. Mu ñëw dindi ko ba mu set, daal di koy wan ni téere bii muy téere bu tedd bi. Daal di wax murid yëpp: kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qadru sim. Sellal ko noonu. Kon mu liggéeyal sangam ba ci téere boroomam bi, waaye liggéeyal sangam ba ci sunna. Fexe na ba li nga xamante ne moo sunna si mu leeralaat ko, la ca raxoon yëpp mu génn ko. Nazafatuhu kulli min Allahi wa taharatu wa sunnatahu insa rabbi ubayyin. Daal ni incha Allahu rabbi lépp lu ñu taxaloon yonent bi taxal ko sunna dëdd danaa ko fóot ba mu set. Def na ko mu ñaareel ba. Waaye mu liggéeyal ko ci yeesal diine ba diine yees. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon mujaddid la, mu yeesal diine ci ponkam yépp, tabaxal jàkk, tabax juma, ubbi daara, bind lu mat 11 téere, lépp ci luy xamal nit ki diineem ak luy xamal nit ki boroomam.
Dëgg la.
Mu liggéeyal ko nag ci di ko tagg ak di julli ci moom. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi bat ma abtisaa yi.
Liggéey bu yaatu la.
At mu nekk mu xaaj ko ñaar, benn bi muy tagg Rasulullah, benn bi mu julli ci Rasulullah. Kon mu liggéeyal ko ci di ko tagg ak di julli ci moom. Waaw, ndax suñu borom moo wax ne nañ julli ci moom, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Juróom benneel ba mu liggéeyal ko ci jullit ñi, mu wax ni wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma.
Dëgg la.
Mu liggéeyal ko ci jullit ñëpp. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, yoon wi du tariqa, am ngir la. Ngir nag lu baax lu ne maga ca, lu bon dara bokku ca.
Dëgg la.
Waaw, moo tax yoonu murit ngir la, l'islam bu set wecc la, dara kooju ko. May def lancement, may lancer message bu solennel Ñun ñëpp.
Nga profité, maanaam xala ñoo wax xamal ni lii ñu amoon ci waxtu jege na. Waaye te li nga bëggoon a ni dëgg-dëgg ci wàllu xidma des na lu bari, ndax ay façon yu baree bari la. Ndax dugg nga ci sëñ bi, waaye ci côté bu nekk ak nam ci doon xidma. Lu yaatu la loo xam ne xëy na dina am beneen jotaay boo xam ne danañ ko ci indiwaat, àggale ko ci. Muy lenn lu ne nam ci xidma, muy ni mu liggéeyee la saxaaba yi, ni mu liggéeyee ci wàllu alquran, ni mu liggéeyee ci wàllu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko tagge ak ni mu doon jullee ci moom. Loolu lépp lu yaatu la loo xam ne danañ ci dikk. Ma bëggoon rek kàddu yi nga xam ni moom ngay bàyyee mbokk yi ngir ñu yëkkati jotaay bi.
Mooy ña ñëpp bàyyi xel ci xidma. Bokk na ci xidma mooy defar benn entreprise, ay nit di ci liggéey, nga jublu ci xidma, danga ko ci am, moo gën a gaaw. Nga jamono ji ñi tawat bari na ci réew mi ak biti réew, nga defar centre de santé. Xam nga jàkkee ak jumaa yi moom doy na sëkk, ndax jàkkee yi ak jumaa yi feesuñu. Jumaa jooy dem fajar sàppe sàppe su njëkk ci du fees. Léegi lan la nit ñi soxla? Mooy jàngukaay, rawatina taalibe yi, fajukaay, liggéeyukaay, loolu la ñu soxla. Léegi nañ ñi def xidma yépp nañ ko def ci yooya. Mi ngi mel ni radiothérapie bii am jafe-jafe la, te yoonu murit mën naa jënd junni radiothérapie, ndax suñu borom subhanahu wa taala def na ko, ndax suñu Tuubaa moo noonu kulliyati mu'jizatun taaxarat wa xayru xayratin ladayka duxirat.
Radiothérapie bi mooy bi ñu doon faje wàllu cancer.
Cancer bi fi mu nekk nii amul ci réew mi, te ñun suñu songee jumaay 100 milliards man ko. Lan moo waral mën ñoo jënd radiothérapie indi ci réew mi, yóbbu Tuubaa, yóbbu feneen, te ñi am cancer ñi ngi faatu du jour au lendemain? Nañ ci def xidma radiothérapie. Waaw, nañu def xidma.
Benn ci amoon te yàqu na.
Benn ci amoon te yàqu na, te réew mi amatu ko. Te bët bu set ñu songu projet nangami milliard abattre ko. Loolu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ñu ko faggul, waaye nag nañ ko jooyal ci yitte yi nit ñi, ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon: wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. May ma may liggéeyal jullit ñëpp, te bokk na ci liggéeyal jullit ñi radiothérapie, centre de santé, jàngukaay, liggéeyukaay.
Dëgg la.
Waaw, foofu mooy metti fi nekk nii. Kon Sëñ Tuubaa loolu mu ñaanoon, te ñaan gu mu ñaan Yàlla xam na ne xamal na ne ko nangu na ba pare. Mu ñaan loolu: wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina. Ana réew mi ay jullit fi dëkk. Cancer bi mi ngi bëgg rey nit ñi, radiothérapie amoo fi, te murid yi lu ñu songu man ko, lu tax mënuñu ko jënd? Fajukaay doyul. Waaw.
Ko defee. Am na taalibe yoo xam ne xëy na war seen doole, wala buñ ko boolee mu àgg foofu, te du jar sax muy àgg ci kilifa yi ak nangam. Xëy na Yàlla mën naa dogal dégg sa wax ji.
Yu mel noonu sax kilifa yi ñoo ko war a sooke, ndax yoonu murit dafa am tawfiix ju ci Yàlla def, mooy ñu dégg ndigal lañu. Ndigal fu ñu fekk, incha allahu dinañ ko jëfe. Te nañu xam ne jullit ñaa ngi faatu ngir ñàkk radiothérapie. Message la bu solennel. Te loolu mooy xidma bi gën a gaaw. Wala nga def immeuble, étudiants yaa ngi taxawalu, amuñ fu ñu dëkk.
Dëgg la.
Ku war a sàkku xam-xam, te yonent bi Sëñ Tuubaa boo ko bëggee liggéeyal dëgg, da nga koy liggéeyal ci xam-xam, ndax moo waxoon ne an naxwu wal arudu wal bayaanu allamani asraraha arrahmanu. Xeeti xam-xam yëpp secret la ko Yàlla xamal.
Dëgg la.
Kon yow mii sàkku xam-xam te amu foo nekk, ab bailleur ñoo defar immeuble bu mag di sàkku ko xam-xam yi, nañ ci dëkk ngir Yàlla, xidma la.
Dëgg la, kàddu tàggatoo yi ngay tàggatoo, xam naa lu yaatu la. Incha Allah bu ñu dikkaatee ci yeneen jotaay, danañ ci gën a yaatal bu baax a baax.
Soob Yàlla, incha Allah, incha Allah.
Ndax xam naa ni indi nga ci lu bari loo xam ni li mu des moo gën a bari lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon ñu ngi am mbégte ànd ak yow.
Alhamdulilah.
Jotaay bi ak te di rafetlu bu baax it yitte ji ñu ci def, ndax saa bu ñu waree am jotaay yu mel ni, yitte ju rëy nga ci def.
Alhamdulilah.
Dawal sa oto jógee Thiès ñëw ba fii. Ñu ngi lay gërëm ci turu télévision Mafatihul Bichri, ndax jàngalekat amul jot. Ab damay wax ne ab jàngkat sax amul jot, waxuma laa nag jàngalekat, rawatina koo xam ne nag universitaire la, day dem ci jàngukaay yu mag yi di fa jàngale. Loolu defe naa ni seen jot bariwul, waaye ñu ngi lay gërëm bu baax. Wane na ni tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa ñor na la.
Incha Allah.
Yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Kàddu yi may tàggatoo mooy lim ci juum rek, ñaan suñu borom mu jéggal ñu ko, ñaan it lim ci wax tamit noonu yaa suñu borom soppi ko yiw def ko ci àdduna yépp. Ñaan suñu kilifa gi ñi amoon lu muy moom, muy Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom gën ko fee bàyyi. Mbébét yi muy mbébét ak naal yi muy naal yépp, suñu borom subhanahu wa taala àggale ko Ci barkeb maamam Cheikhul Khadim.
Amiin.
Barkeb kilifa yépp. Ñu ñaan suñu borom subhanahu réew mi Yàlla def fi jàmm. Ay yi am ci réew mi di ay musiba, ay tàkk ak i accident, na ci ñëpp wax te jëf ci ca jàmm ci, ndax am noo xam ne ay nattu la. Ndax bu ñu demee ba nar a wutal Yàlla ndend, na la wutal Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di ko fooyee, musiba yi dana am ci réew mi. Nañu bàyyi xel Yàlla du moroom, Rasulullahi du moroom. Nañ leen kennal te bàyyi leen xel. Te defu aw jub. Te def aw jub, tey wax aw jub, te ñaan suñu borom subhanahu wa taala gute yii réew mi nekk, suñu borom Yàlla na ko ci Yàlla génne. Ñu ngi ci ay gute nag, ndax accident yi gute la, tàkk-tàkk yi gute la, lakk yi gute la, naufrage yi am gute la. Tey bëriwul lu muy am. Waaw, di jaar bu baax waa Daaka ba, di jaar mboolem ku fàtt faatu. Loolu nañ ci bàyyi xel te delluwaat ci suñu, te fexe defar suñu réew mi, te kilifa diine yi wàcc ci terrain bi, ndax jot na.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Faye, am nañu mbégte lool seq ak yow jotaay bi, ndax saa bu ñu ko àndee ak yow, ni ma ko waxee, xam-xam rek nga fi indi. Di rafetlu bu baax yi nga xam-xam, coono bi ñu ci daj ak ñu ci sonne, surtout tamit njàngaleem Sëñ Tuubaa ñor gum la ñor. Ñi ngi am mbégte waxtu bu nekk yi teewlu ngay yaatal ak ñun di ñu leeral li nga xam ni mooy wàllu xam-xam. Mbokk yi, am nañu mbégte it ci yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp waxtu wu nekk ci émission bii nga xam ni yéen a ko taamul seen bopp. Ñuy gërëm bu baax sëñ Alhaaji Cheikh Gueye mi nga xam ni mooy nekk waxtu wu nekk ci wàllu technique bi, ak sëriñ Alhaaji Njaga Seck mi nga xam ni mooy nekk ci wàllu caméra bi. Di nuyu bu baax sëñ Modou Diouf bëgg fàllu nu bëgg fàllu nu ñëpp, di ko nuyu, di ko jaal it waajuram, di ñaan Yàlla jéggal ko te day wanale ko Serigne Touba. Di nuyu mboolem équipe Mafatihul Bichri yëpp it, fàttewuñu Serigne Fallou Dieng ak Serigne Aliou Guèye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci wàllu YouTube bi, ak mboolem ñi nga xam ne it bàyyi nañu seen jot, bàyyi seen yitte te ñu jotaay yu mel ni ñor leen. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen jox di daje incha Allah baneen altine. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي وسعت برب العرش الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي وسعت برب العرش الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي.